Bismillah, barkeb Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, xalif général kullu murit, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ci noonee ñu ngi nuyu bu baax Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall. Ci noonee ñu ngi nuyu bépp kilifa diine ci réew mi ak bitim réew. Kon tey seen télévision Touba Belel Info TV dellu siwaat ak yéen ci jaar jaaru jàngkatu xasida yi, di daral jàngkat bu mag, Sëriñ Fallou Ba, Majmahun Nurayni Touba UCAD. Kon Sëriñ Fallou, ñu ngi lay siyaar bu baax, di rafetlu bu baax teewaay bi ak disponibilité bi, di la ci sant bu baax a baax. Kon Sëriñ Fallou, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ko askan wi.
Kon ñoo ngi nuyu ñëpp rek, di ziar Sëñ Moussa bu baax a baax, di tubal bu baax tey jégalu, di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, barki borom Tuubaa.
Ak saa sëñ Fallou, sant nañ baax ci teewaay bi ak disponibilité bi. Kon bu ñu doon laaj kan mooy sëñ Fallou?
Waaw, maanaam bu ñu doon laaj sëñ Fallou moom, maanaam mooy ab dong la bu ñàkk solo rek, bu xeebu, boo xam ne daal bëgg xaside yi lool te di ko jéem a dund. Waaw, xam ne daal dundam gépp rek xaside yi la. Moom daal ku jëmm ji daal bu ñu ko doon natt daal mooy jëmm ji ñàkk solo la yoo xam ne daal yéene na bokk taalibe yëpp jàmm. Kooku mooy sëñ Fallou Ba.
Ak saa kon sëñ Fallou, kañ ngeen tàmbali dugg ci wàllum jàngum xasida?
Waaw, bu dee njàngum xasida moom ñoo ngi ko tàmbalee 2001 ca Isu Tarxe. Boobu daara Isu Tarxe moo ngi ñëwoon samp ca Mbàkke Bawol gañ dëkk. Nga xam ne man maa ki njëkk dugg ci daara ji. Na ma ci duggee nag mooy dañoo ñëw ba ci buntu kër samp fa, ma gis animation bi dugg ma lool ak mbiru suñ borom rek, nga xam ne fa la jaaree mbir ma am jëriñ ja toog ca buntu kër ga, ma wax ak moom, ma ne ko man daal dama bëggoon a tàbbi ci mbooloo mi. Mu ne ma bismillah. Nga xam noonu laa duggee di ci nekk, di ci nekk ba waa kër gépp nekk ci ñi suñ borom suturaal ñu nekk ci ba 2010, nga xam ne ci lañ arrêté Hizbut Tarqiyyah, ñëw fii ci Majmahun Nurayni bu mañ bu Dakar.
Kon ci ni ma la déggee, 2001 ngeen tàmbali jàng xasida, wala ginnaaw li da ngeen tàmbali woon ci yeneen i kuréel?
Déedéet, 2001 lañ commencé. Lu jiitu loolu moom daanu dañ daan topp daayira yi nii rek, ndax Mbàkke moom daa yàgg am daayira bu fa yàggoon nekk, muy Masaalikul Jinaan, nga xam ne ca la ñoom Modou Joxaane nekkoon, ñoom Sëñ Cheikh Mbay, ñoom Abdou Khadir Jilaani Gassama, ñoom ñëpp. Nga xam ne bu waxtaan bi demee sax danañ ñëw ci suñu digganteeg Abdou Khadir Jilaani. Kon lu jiitu 2001 moom daanuñu jàng, waaye 2001 daal lañ commencé jàng ci Hizbut Tarqiyyah, waaye daan ko boole nag ak daayira ba nekkoon suñ ko.
Boobu Hizbut Tarqiyyah ban la?
Bu Aatu Jaañ.
Bu Aatu Jaañ.
Waaw.
Ban kii la woon, localité?
Mbàkke Bawol.
Mbàkke Bawol.
Waaw, Mbàkke Bawol, waaw.
Ak ça.
Mbàkke Bawol.
Foofu ban kuréel ngeen fa tàmbale woon, wala benn kuréel la tàmbalee ci dorteel?
Waaw, benn kuréel lañ tàmbale. Amoon na tamit beneen kuréel ay mag ak i tuutànk, moom lañ wax kuréel pipi. Léegi man maa ngi nekkoon ci kuréel gu mag gi, ñu nag ñoom Mbàkke Fall. Ku xam Mbàkke Fall mooy kuréel Hizbut Tarqiyyah, mooy toog ci falan yi, mook Bamba Sarr mooy ñooy den. Man ak moom ñoo daan bokk ci kuréel ak Xaadim Surang Fallou Sagne mi nekk kuréel 1 bu Touba. Jamono yi sax daa nekk Casamance. Ñun ñoo doon kuréel foofu ak tuutànk yi, ndax daara ji bañ koy sanc dañu indaale ay tuutànk foofu. Tuutànk yi jóge woon Touba ñëw foofu, ñu nekkoon foofu, ñoom tamit nekkoon ñu jàmbaare. Kon daal ñun ñoo nekkoon kuréel gu mag ak beneen kuréel goo xam ne ñu gën a xaw a mage la, ñoom Xaadim Juuf ak ñooñ ak tuutànk yi. Kon daal noonu lañ ko demee, nekk noonu ba 2003 nag ñu gën a am expérience ci njàng mi, ñu sos fa benn daara ju mag nag ñu koy wax Tëjul Saar, ci la ñoom suñ mën son ñii.
Kon loolu ginnaaw gi da ngeen jóge Hizbut Tarqiyyah?
Waaw, déedéet, maanaam 2003 sax taxutoon ñu jóge Hizbut Tarqiyyah. Maanaam 2003 ñoo ngi woon Hizbut Tarqiyyah, waaye dañoo boole woon ñaar yëpp nag. Man moom damaa nekkoon ci, waaw, damaa boole woon, damaa nekkoon Hizbut Tarqiyyah pare nekkaat tamit ci daara Tëjul Sixaar, nga xam ne moom boo xoolee sax moom laay kuréel googu moom laay faral di ëpp lu may jiite bu ma ñëwee Mbàkke, muy daara Tëjul Sixaar, nga xam ne kuréel gu mag la. Daanaka ñi liñ ci dimbal leen mooy nekk gi ñu nekkoon Hizbut Tarqiyyah ba am ci xam-xamu njàng, ca la ñu kii ak nag suñu mag ñi nga xam ne nekkoon nañ Majmahun Nurayni bi nga xam ne daara bu yàgg la. Ku ci masaana jàng ba am bac, boo ñëwee fii da ngay adhéré ci daara ji. Léegi ñuy ñëw chaque vacance, ñoom ñoo fa def ay cellules, ñuy ànd ak ñoom tamit ci jàng ay 2004, ñoom sëñ Bassirou Lo, ñoom ñëpp ñoo ngi may dégg, nga xam ne dañ fa daan ñëw def ay cellules, ñuy ànd ak ñoom ci jàng. Xam ne ñen bëgg jàng bi àgg na ci mënuñoo rek yam rek ci Hizbut Tarqiyyah kese, dañ daan wër fu nekk rek di jàng, di dollu suñu xam-xam.
Dolli. Kon ci 2010 ngeen ñëw fii Ndakaaru?
Waaw, lañ ñëw Ndakaaru.
Dugg Majmahun Nurayni.
Waaw, Majmahun Nurayni, waaw. La ko jiitu nag ñoo ngi woon Barakatul Maaydi, ndax daara Majmahun Nurayni foofu la démarré ca Mbàkke Bawol googu, lycée bu Mbàkke. Ñu bëri ñu fa daan jàng tey kuréel, ku ci mosaan am bac, boo ñëwee fii, boo ñëwee université.
Da ngay continuer di jàng. Nga xam ne niñ ko sosee Majmahun Nurayni, nga xam ne ay daara yu bëri daje foofu, ñu boole ko dem ci Sëriñ Saaliw, mu tuddee ko Majmahun Nurayni. Nga xam ne ñun nag li ñu fi indi woon mooy dañoo ñëw fii di fi liggéey, ñëw tàbbiwaale ci daara ji. Nga xam ne day mel ne rek daara ci suñu daara, ndax ba ñu nekk Mbàkke ñoo ngi fa doon yëngatu. Nga xam ne ko noonu la demee, waaw.
Ak saa sëñ Fallou, gis nañu jaar-jaar bi am na solo lool. Léegi gis nañ ni 2001 ba léegi yéen a ngi yëngu ci kuréel. Léegi lan moo leen gën a poussé ba ngeen toog continuer di yëngatu ci kuréel gi?
Laaj nga laaj bu am solo, te ndax jamono ji gis nañ ñu bëri dañuy commencé am njàng ba ci kanam bàyyi ko. Loolu nag li ñu ci gën a dimbale, ndax képp ko xam Mbàkke Bawol xam ne Mbàkke moom daa bëri ay jànkat, ndax Mamadou Joxaane ma ca Daaru Xudus sori wu ñoon, daanaka suñ kër yi sorante woon, léegi la tuxu rek, waaye dañ fa daan dem. Buñ demee ci Mamadou Joxaane mu ñu gën a tegaat ci yoon bi, naan ñu nii nii ay ndaw ngeen, def leen, jaar leen yoon bi ba ci ñoom Ibrahima Guèye mu nekk Daaru Xudus. Dama fa daan daje ma ñoom Seydina Aliou Seck. Maa ngi fàttaliku 2006 def nañ fa benn kuréel bu am solo, man, Mor Joxaane, Aliou Seck, Ibrahima. Boo Joxaane sax ku ko wax jamono ji da koy xam. Jàng fa ñetti midaadi bàyyi su ndaw. Nga xam ne loolu bokk na ci li ma gën a soññ, ma gën a bëggaat njàng mi. Xam naa ne daal ndimbal sëñ bi la, waaye du ci ñun, ndax nii ñu ko bëggee ni ñii sax xamuñu lan la. Dañu xëy di ko gën a bëgg, di ko yëg, ndax buñ toogee sax ñetti fan jànguñu rek day mel ne daa am lu ñu metti. Ñun dañu bëgg chaque jour buñ kuréel sax di ko yëkkati, ndax xasida ku koy jàng ak ku koy dund bokkut. Ñun nag daanaka dañ koy jàng di ko dund, defuñu ko comme passe-temps. Passe-temps lan mooy li nga xam ne tey da nga ciy nekk suba, déedéet. Ñun dañ kaa def comme jaamu Yàlla, def ko comme julli. Moo tax maanaam ak boole ci ak mag yoo xam ne tamit ñooñu jiitu ci yoon ba pare dinaan ñu nii la, mooy ñoom sëñ Mouhamadou Joxaane, ñoom sëñ Cheikh Mbaye ñi nga xam ne Mbàkke lañ nekk, jànkat yooyu, ak yenn kilifa yi nga xam ne daan nañ mbëkkanteeg ñoom, ñoom sëñ Matar Diène, kilifa yëpp dañ daan dajeeg ñoom, ñu soññ, ndax buñ daan jàng ci journée xasida bu Mbàkke bi, buñ mësaan a jàng pare Daaru Xudoos duñ fay nekk, buñ pare ñoom ñu gën ñoo soññ. Matar Diène ndeysaan ku baax, dañ daan déggante lu bëri, dama ci daan soññ ne ma nii, ne ma yéen de ni ngeen di jàngee tempo Soxna Fatou bi dafa am solo lool, nga xam ne bu waxtaan bi xóote danañ ci ñëw incha Allah.
Ndeysaan. Yow lan moo la, yow ban mag ngay gën a topp ci njàngam?
Waaw, ndeysaan.
Maanaam ci sa référence daal.
Waaw, macha Allah. Bu fekkee mag bi may ëpp li may topp nag sëñ Mayib la, waaye bu weesoo Abdou Khadir Jilaan laa teg ci wet gi, Abdou Khadir Jilaani Gasama. Waaye sëñ Mayib moom laay tegtaloo, moom laay roy, waaye nag xëddug baat gi ak loolu mooy waral ndeysaan ku ko dégg rek ak parfois di magee di jéem a roy Gasama moo may nangu ci loolu. Waaye sëñ Mayib moom man moom mooy sama lépp, ndax dama daan denc sëñ Cheikh Gueye Mayib ba may nekk Mbàkke Bawol, di fa dem lu bëri ca Touba, mu may xamal di ma tegaat ci yoon. Nga xam ne sëñ Mayib daal ci lañ tegtaloo, ci lañ ba ñu démarré ba nii ci la ñu déglu ci araf yeeg ci lépp. Waaye Abdou Khadir Jilaan dañ kaa tegaat ci wet gi di ko roy, ndax xeetu njàngam ne mu yàllee woon ak nam joxe woon ak xasida yi, moo tax ñu boole ko ak mag ya fa nekkoon ca Mbàkke Bawol, moo ñooñu gën a xirtal nañu dee leen roy Gasama, boole woo leen ci ñi ngeen roy Gasama, ndax Gasama daa nekkoon diggante Grand Dakar ak Mbàkke Bawol, ndax suñ moo roqee mu Daaru Salaam moo ko dimbali, moo ko sol xasida yi. Moo tax nag comme nekkoon na fa ay mag nekkoon na foofu, ñooñu ñoo nañu suñ Fallu ba toppal Abdou Khadir Jilaani. Waaw, noonu la demee.
Léegi sëñ Mayib, lan moo la inspiré ci moom? Lu tax nga koy topp?
Waaw, sëñ Mayib nag li tax ma koy topp mooy li ma njëkk a seetlu ci njàngam mooy wow gi mu wow ak araf yi. Ma xam ne kii de ku ko déglu moom da nga doon jànkat. Bokk na ci li gën a daw sama yaram nag ci njàngam mooy xasida ak laa ilaha illallah muhammadan rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy lillahi rabbil lazi xat jaadale bi huda. Boobu dafa nga daan déglu lu bëri, di ko déglu lu bëri, nga xam ne ba ci jëwriñ Jaxate mii, jëwriñ daara mañ moo noonu, bokk na ci fi ma xamee sax 2007 2008 dafa ma fekk ma rajas lillahi rabbil lazi sëñ Mayib, mu jàpp ma ne ma daal yow sëñ bi boo ñëwee da ngaa war a ñëw tàbbi ci daara ji. Nga xam ne dam bokk na ci sëñ Mayib bi ma njëkk a rajas muy lillahi rabbil lazi, nga xam ne dama koy déglu di xool ni muy yettee araf yi, ndax sëñ Mayib ni ko sëñ mag bi waxee nee na ni may xamee sëñ Mayib ak ci njàng mooy bu nekkee njàng da ngay dégg ni muy yettee araf yi, da ngay dégg ni muy benn benn la araf yi. Xam naa loolu bu ñëwee ba ci biir danaa la won ni mu koy defee, waaye loolu bokk na daal li tax ñu sopp ko lool ak jës bam bi mu jàngoon ni mu koy jàngi ak yeneen xeetu mélodie yëpp. Waaye lillahi rabbil lazi nag bokk na ci li gën a tax ma topp sëñ Mayib. Ok.
Léegi sànq ci ndorteel dégg nañu nga wax lu jëm ci Serigne Abdul Xaadir Gassama. Di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram.
Amiin, barki borom.
Dañoo bëggoon xam sa diggante yaak moom.
Waaw.
Ndax dégg nañ la nga amoon luñ ci junj.
Waaw, ndeysaan, yaa ngi may laaj nag koo xam ne damaa ñàkk ci moom sago, ndax Abdou Khadir Jilaani Gassama 2006 la wàcc liggéey. Ba muy wàcc liggéey moo ngi ñu fekk ca Mbàkke Bool ca cant yi. Li ñuy won ne rek ñeen moom mosuñoo yem rek ci daara ji, waaye dañ daan wër fu ñu gis daal lu baax rek ñun dañu jàpp ne fa lañ dem, dañ kaa yaatal.
Bañ ñu koy yëgal ne ñu Gassama wàcc na, foofu lañ ñu fekk wax ñu ko, mu met mu tiis ñu lool. Waaw, waaye daal suñu diggante Gassama daal mën naa ne jotaayante bi bëriwut, waaye dafa mel ne ruu yi daal ñoo yëgante. Dafa mel ne daal maanaam ndax Gassama daanaka di génn gi mu daan génn taxul mu bëri lool lool lool, ak liñ daan daje ñi nag moom Mbàkke taxul mu bëri, ndax li mu daan dem ci ay programme bu paree rek day dem. Waaye daal mën naa ne daal ruu yi daal ñoo yëgante, ndax lu jiitu 2006 xam naa ko bu baax, ndax dafi daan ñëw sax ci cant université bi di fi jàng. Waaye daal li ma gën a jàpp ci Gassama muy ala inni usni bi mu jàng, nga xam ne ci mujjëm la ko jàng, ak nan ñi ma la wax noonu, nga xam ne mag ñooñu ñoom suñ gumba mar ñooñu ndeysaan ñoo ngi may dégg, ñoo Gassama ñoo defandoo seen ndaw, ñoom ñoo defandoo seen lépp. Ñooñu nag toog gi ñu may toog di ma nettali ci Gassama, sama yaram dafa dem ba daw, ma mel ne Gassama dañu toog seen jur di dund. Nga xam ne ku ma dégg da ngay mel ne Gassama daanaka noo bokk baat ba ci doomam suñ Modou Roqee Gassama, am na ku mu tuddee suñ Modou Roqee, ndax comme suñ Modou Roqee moo nekkoon sëriñam, moo ko sol xaside yi ba mu amee doom tuddee na ko suñ Modou Roqee. Kooku fekk na bis may jàng daaju Gassama, dana ma sama bàyyi laa la tegoon, nga xam ne lu yéeme la daal, nga xam ne Gassama daal maanaam fekkante wuñ ni, waaye daa mel ne fekkante nañ. Waaw, lu jiitu 2006 moom dama ko daan déglu bu baax a baax, waaye daal ba mu wàccee liggéey daal laa gën a gëstuwaat ci moom, mag ñi ma nekkaloon tamit gën maa sol ci moom, noonu la demee ak moom waaw.
Kon loolu am na solo lool. Kon xanaa ñu dugg ci Majmahun Nurayni.
Waaw.
UCAD. Nga xam ni bokk na ci daara yu gën a mag.
Wax nga dëgg.
Kuréel gi nekk kuréel gu mën a jàng.
Ndeysaan.
Te nga koy jiite jamono jii. Ñu lay laaj liggéey bi foofu nan la demee, nan ngeen def ba am yenn résultats yi ci njàng bu jege mag ñi lool.
Ndeysaan ndeysaan, yaa ngi laaj na daara joo xam ne moom lépp sëñ Saliou la, moom sëñ Làmp sax boo ko laajee dana ci xam dara, ndax dafay faral di ñëw. Waaw, Majmahun Nurayni moom daanaka comme ni ma la wax rek, ni mu sosoo mooy gars yi ba ñu nekk université, ñoom Fallou Ndaw ak ñoom Jëwriñ Jaxate, ñoom Mass Dieng, maanaam dañ faa nekkoon benn mbooloo di fa yëngut, de la fosse nekk ci wet gi, am ñeneen ñu nekk ci wet gi, ñu booloo nag ñu dem ci Sëñ Saliou mu tuddee ko Majmahun Nurayni, ne leen maa ngi seen biir. Léegi secret bi li ko may gars yi mooy xool yi ñoo ànd, ndax xool yi boobu mu àndee lépp rek day jàppandi. Ñuy nekk foofu di répété répétition yu métti, daanaka dañ daan semaine bi mën nga ne benn fan lañ ci noppal, di répété université, di fa répété répété tar. Li waral nag maanaam ñuy dégg njàng mi, sëñ Fallou Ndaw da ci liggéey lu bëri, moom moo daan jël benn daaj da koy jaral mu liggéey ko 3 weer doo kaa indi ci kuréel, nga xam ne bu ko sottee rek day leer nañ, ñëpp nag jiital ko déggal ko, nga xam ne kuréel bokk na ci li koy gën a doxal, nga jiital kenn rek nangul ko, ñëpp nangul sëñ Fallou, nga xam ne lu mu ne nii rek ñu nekk ci, nga xam ne ci lañ nekk ba suñ borom dogal ñun suñ jëmm yu xeeb yi ñëw, moom tamit mu nekk ku oyof, daan nañu ci wàllu sëñ Massamba yi de, sëñ Fallou bëgg naa nga kii ci, nga xam ne moom a njëkk ne ma sëñ Fallou wéyalal ci sëñ Massamba yi, nga xam ne njëlbeen gi sax dama doon ne ko ah sëñ bi wax dëgg yàlla wéyalal, waaye daal mën a mat ak nangoom mu xam ne lii xëy na am na luñ ci faraatu lu ndaw rek mënuñu ki la, ndax lu jiitu ñuy ñëw fi xam nañu bu yàgg, ndax daan nañoo Mbàkke, daan nañ ko wax samay wax. Waaye daal kuréel gi moom ci gàttal mooy li leen ko may lépp mooy fonk répétition ak bëggante gi. Bëggante gi daal jàpp naa daal li sëñ Moussa Sall waxoon, dana woon boo leen di jàng xaside, boo leen bëggee seen njàng neex, seen xol yi na ànd, bu àndee rek njàng mi leen neex. Man jàpp naa ne gars yi moom defuñu fi sax lu keneen defut, xol yi daal laa jàpp moo ànd, moo tax buñ jàngee rek suñ borom def ci yërmande, waaye du sax répétition yu tar yooyu. Waaw, waaye daal fonk répétition daal ba jamono jii nga xam ne sax ñoo ngi ci mbir yu mel ni répétition yi daa continuer sax ci WhatsApp beeg yëpp di daje di def lépp. Waaw, avant lu jiitu loolu tamit répétition yi mosuñu kaa neenal, dimanche bu jot dañuy répété daanaka luy toll ci midi ba 18 heures, wala samedi 18 heures ba 22 heures, nga xam ne duñ ko tëbal. Bu demaatee ba ci weer bi ñu defaat noonu di ko def, nga xam ne weer bi moom duñ ko tëbal, bu demaatee ba yàgg ñu defaat prestation yu am solo. Kon daal noonu daal ci gàttal Majmahun Nurayni moom noonu la demee.
Ak sa kon xanaa ñu dellu siwaat ci jëmm ji rek. Na xam Sëriñ Fallou Ba, ginnaaw jàngum xasida gi ci lu muy yëngu, ndax jàng na école wala mu ngi yëngu ci lu muy yëngu daal?
Comme niñ ko waxee rek, ñun ci njàngum alxuraan gi ci lañ nekkoon, boole ko njàngum nasaraan bi, bañ demee ba quatrième nag fa lañ taxawee di xidma. Xidma gi rek moo nekk, ñoo ngi nekkoon ci service bi ñaan station, kon loolu daal ci lañ nekk.
Waaw. Ak sa sëñ Fallou, tontu bi am na solo lool. Ñu la doon laaj jamono ji gis nañ kuréel yi bari, ñu gis ndaw yu ci dugg bari. Ñu la doon laaj lan ngay dénk ndaw yi doogay dugg ci jàngum xasida?
Waaw, li may dénk ndaw ñi nag mooy formation bi nag moo des, ndax jàng alxuraan sax bu ñu lay jàngal du ñëw rek jàngal la suratu Yaasin, déedéet, dafa am étape. Ndax sëñ bi sax wane na ko, nee na lu jiitu may am li may am, am na fu ma jaar. Sëñ bi mënoon naa ñëw tëb, waaye dafa pour mu wane yoon, ndax loolu boo ko defee day jaaxal ñi ma ëpp, waaye faaw nga def yëfi nit, def ay étape. Sëñ bi nag daa defi étape woon ne fii la jaar, fii la jaar.
Léegi yow mi sàkku dara, faaw nga am étape. Kuréel nag bo li ci bëri li tax ñuy dugg ci njaaxum yi ak njombe yi, dem ba ci kanam bàyyi ko, maanaam mooy da ngaa tëb étape boo xam ne mooy bi gën a am solo, mooy formation yar gi. Ndax kuréel doo ñëw rek ñu commencé déedéet, defal la test, déedéet. Dañu njëkk a ñëw formé la ci yar gi, formé la ci wàllum fer ijji gi. Ndax sëñ bi dane woon bu ma noppee ci sama bind xaside bi, maanaam ñi xam arab nañ ko yër, buñ paree ñi neex baat ñu kii ko. Nga xam ne dañu bëgg étape yooyu yëpp nga jaar ci, maanaam boo koy jàng dèjà na nga jàng ba pare xam fiq. Ndax li ci waral li ci ëpp ndaw ñi lu bëri dañu ñëw rek bëgg ko nii, te am na bu des mooy majalis ba pare. Nga xam ne loolu boo ko jàngee mooy tax nga mën a xam lii noo koy téye. Formation boobu nag nga xam ne buñ ko tëbee rek mooy war a indi jafe li. Léegi nag li ñuy dimbali mooy ndaw ñi balaa ñoo sóobu ci mbir mi, nañ sóobu ci bu njëkk ba pare, mooy kuréel. Lan mooy kuréel ba pare, fan la cosaanoo, lan moo taxoon ñu koy def ak nan la kuréel commencé. Loolu defe naa bu ko ndaw ñi xamee rek ak balaa ñoo commencé. Waaw, léegi loolu bu ko defee, loolu bu ko ndaw ñi xamee rek danañ dimbali. Ndax ñun ñëpp fa lañ jaar, ñun dañ ñoo tàggat ci maanaam formation kuréel. Avant ñuy jàpp afaftu di ko rim sax, dañ ñoo njëkk a toj suñu xol. Toj xol bi mooy di la jàngaloo, di la yedd ci kuréel gi, di la wax ni nii ngay defee, naa ngay defee. Loolu nag buñ ko defee rek defe naa danañ jariñ. Waaye buñ tëbee tëb rek ñëw rek njàngu kuréel neex na ñu dugg ci rek te xamuñu sart yi. Sart yi nag moom mooy bu njëkk, comme ni yoonu murid ni mu amee sart muy sifaatu saadixil murid bi ixtisaar. Ñàkk sart yi boo ko xamul mooy waral nga def ñoom bi. Kon daal li may tënk daal mooy balaa ñoo sóobu ci kuréel, muy ndaw ñeeg mag ñeeg ñëpp, nañ xam sart kuréel ba pare. Buñ ko defee rek duñ réer.
Saa kon sëñ Fallou, sant nañ baax ci teewaay bi. Xanaa di la bàyyi nga tàggatoog mbokki jullit ak mbokki taalibe yi.
Macha Allah, kon ñoo ngi sant nag bu baax, di tubal mbokk taalibe, di ñaan sunu sëriñ, di sunu lépp, di suñu Cheikhul Khadim, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Maanaam Yàlla bu ko kenn àggaleel dara, Yàlla na àggaleel boppam lépp, ni ko sëñ Fallou Fall doon waxee mu sëñ Modou Aminta nekk bu la kenn àggaleel dara. Kon sagub yoon bépp sagub lislaam la. Kon Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, bàyyi ñu fi, ñu sax ci liggéey Sëñ Tuubaa, jekku màggal gi, jekku ndigal, ndax Yàlla buñ génn ndigal daal, Yàlla nañ daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Di sant mbokk taalibe, di sant Cheikh Moussa mi doon def mbir mi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëfati Sëriñ Fallou Ba ci dalal bi, wuy si bi lépp rafet na. Ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla li nga bëgg ci xasida yi ak liggéey sëriñ bi, sunu boroom yombalal la ko, defal la ko barkeb xasida yi. Ñu ngi santaat bu baax ci teewaay bi. Kon mbokki julliti, mbokki taalibe yi, santaat nañ leen yéen ñi ñuy topp ci Touba Belel Info TV, di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko ñaanal bépp xalifa Sëriñ Touba yi, di ko ñaanal bépp kilifa ci yoonu Sëriñ Touba gi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, tey siyaare bu baax waa kër sëñ Abdul Ahad Mbàkke, di ci jiital Sëriñ Sidi Ibnu Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke. Kon xam ngeen ni màggalu Sëriñ Abdul Ahad gi jib si na, ay fan képp ci des. Di ñaan sunu borom yóbbu ñu ci jàmm, incha Allahu rabbi. Sëriñ Abdul Ahad nekkoon jàmbaaru diine, nekkan jàmbaari doomi ci doomi Sëriñ Touba yi, nekkoon jàmbaar ci yoonu murit, def ay réalisation yu mag. Sëriñ bi dey Sëriñ Touba waxoon am naa ci moom yaakaar, moom it la waxoon xam naa ku ko mag waaye xawma ku ko gën. Dellu waxaat ni fekkul ci jamono ku ko gën te ku ko gën du ko fi fekk. Kooke mooy Sëriñ Abdul Ahad Mbacké. Ñu dëgmat màggalam gi di 23 Shawal dëppoo 15 juin 2020. Di ñaan sunu borom mu yóbbu ñu ceeg jàmm, barkeb Sëriñ Touba, barkeb xasida yi. Kon ñu ngi nuyuwaat bu baax Sëriñ Amsatu Mbàkke Ibnu Sëriñ Abdul Ahad, di jëwrin fii ci télé bi, di sunu sëriñ, di sunu wëllëre. Ñu ngi koy sant bu baax ci jàppale gum ñuy jàppale yi, di sant bu baax bépp kilifa diine, di leen jox dig daje fii ak ay fan rek, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.